Ci biir wax ji Fatma wax na la ko, dinaa ci dikkaat. Xëy na wax nga ko, nee nga ki dikkoon ci Ama mënta dikkaat ndax 10 at dox na ci diggante bi. Ki dikkoon ci yeneen combat dikkoon dikkoon dikkoon. Te seetlu nga po am bu mu wàññi. Te boobu guy gi dañu gis ne maanaam am na noo xam ne bu ñu melee day am vivacité, day gaaw, day mën a dindi. Loo def mën na koo dindi, mën na laa bëreeloo ba nga xoox mu daan la. Loolu xalaatoo ko te yow dañu seetlu da nga mel ni ku yokk poids.
Gis nga àdduna, maanaam nu ma la mën a expliquer, nit ki seen combat mu ngi taxaw, ngay nekk ci télé bi di ratatati di ratatati. Ah, sa dernière face sa dernière, maanaam nu ma ko mën a expliquer, sa dernière interview nga nekk di jooy loo xam ne tey jii man na ma wat ci yàlla loolu jaru ko, ndax sport la, sport la.
Lu mu doon jooy? Lu mu doon jooy? Lu mu doon jooy?
Xam gis ngeen ko yéen ñëpp, du ma si dem bu au show bu non non si gis ngeen, non non dafal nànk rek, gis ngeen ko.
Waaw, non, ñun xam nga ñun gisuñu, ñuy seetaan ak gisul.
Waaw, gis nga àdduna, nit ki boo ko jëlee làmbu la, làmbu gis nga làmbu dafa doon sport boo xam ne sport bu xaw a doy waar la.
Loolu de am na.
Waaw, kilifa yi bëgguñu ko. Waaw, làmb kilifa yi bëgguñu ko.
Yan kilifa?
Non, kilifa foofu laa yem, du ma leeral. Mais ak nu mu mënti demee, gis nga àdduna, nit ki bu sa combat avant muy taxaw ngay ratatati, mu taxaw ngay ratatati, nga dem ba dernier réglage yi ngay génn di jooy naan ah mbëri mag dañ may ñaanal sax ma daanu. Loolu man loolu non non attends, loolu du àdduna. Non non, loolu du àdduna. Xam nga ma la expliqué, loolu du àdduna.
Bàyyi ko.
Non non, waaw, mais ak nu mu mënti demee, ak nu mu mënti demee waroon na kaa téye. Waaw, mais looy ut ay wàll di jooy nangam nangam, mbëri mag dañoo nekk di jàpp di nangam nangam. Fii mbër mu ne boppam la tal, mbër mu ne li ceebam tooyee lay wëri. Mbëri taluñu ñi ay mbër. Kaa ma wax la ko nag tey, mbër laa la wax, déglul, mbër talul moroomu mbërëm, day uti lu mu def wala day uti ban yoon laa war a aw, lan laa war a def ba doon roi des arènes.
Da nga waaw, yow gëmoo li mu wax. Ok.
Mais yooyu nañ ko bàyyi, loolu day yàq làmb, loolu amul sens.
Kon li mu wax gëmoo ko.
Non, gëwuma ko, lu tax ma xëy gëm loolu du at. Waaye hee, moom bu ko gisee moom la na concerné boppam. Man moom nangulu ma ka, ndax làmb la, làmb nañ ne làmb la, looy jooy bëgg ñeneen ñëw jàppale la, te loolu du àdduna. Ah, te benn moom rek laa fi gis, yow nga bokk ak nit nga bokk ak moom gox muy bëreeg mbër moom nga ne ko yàlla na ko mbër ma leen daan, loolu du baaxul.
Fan la ko waxee yow itam Reug Reug?
Bombardier Balla Gaye loolu la waxoon, Bombardier Balla Gaye dana Bombardier ku muy bëreel moom laay ñaan moo yàlla suñu borom may ko ndam, te yow dëkk gox Géejawaay.
Lu mu waxoon?
Mais yooyu yëpp jaru ko. Man laa la wax, sama gox du ma gënal.
Yow loolu da ngaa yaakaar ne waru.
Déglul, sama waru ko, ndax Géejawaay lu tax ñu naan Géejawaay Balla Gaye tax. Yaa may dégg? Ab quelle porte man tey jii bu ma dëkkee Caaroy géej, ma jox la ko si misaal, si misaal laa lay wax tey jii, si misaal laa la koy jox.
Waaw.
Ameth Deme bu leen bëreeg Moussa Ndoye, Moussa Ndoye sama xarit la.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ameth Deme laa bu ma mënee yeew Moussa Ndoye sax dama koy yeew pour Ameth Deme daan ko. Man on est fierté doon Caaroy géej, on est fierté bëgg suñu gox. Yaa may dégg? Noonu la demee. Ñun moo tax détails yoo xam ne duñ ci dugg.
Am na solo. Am na solo.
Ok, mu ngi noonu.
Jaajëf, am na solo. Sa open press kay.